PS, Comptoir commercial plomberie du Sénégal, la satisfaction au prix halal. Sen TV ak ay partenaire am ñoo leen di wax Ramadan Mubarak.
De retour sur le plateau, di remercier suñu ay partenaires ñi ànd ak ñun ci le grand plateau. Xam naa Mouhamed Alima maa ngi ñëw ci yéen, mais laata loolu dañuy dem jëli suñu papa Ahmed Khalifa Niass, parce que moom dafa génne sax rubrique am mooy TikTok Ramadan. Ñu dem xool tey lan la ñu indil, dellu siwaat ci plateau bi.
Maa ngi nuyu mboole ñu ne ci plateau bi, muy Nene, muy Fatou Abdou Ndiaye, muy Omar Faye, muy Makhtar, muy sama sët boobu Mohamed Mbaye. Donc waxtaanu tey bi dama koy tàmbalee ci fondement wu ngërëm imam Malik Ibnu Anas. Malik Ibnu Anas musuma génn di wax dara te loo xam ne génn na ngërëm l'imam Malik. Musuma wax ci yeneen kii, yeneen ngër yi. Pour ñi nga xam ne dégg naa leen ñuy wax nañ waaw moom li muy wax beneen kii la, beneen ngër la, du ngëru Malik, du dëgg. Mosuma génn ngërëm Malik. Numéro 2, pour ñi ko xamul ñu xam ne l'imam Malik ci boppam dafa am yu bànqaasoo ci moom. La ca ëpp ay taalibeem yoo xam ne ñoo doon magi daara ji, bu jàngale ñu jàngale, bu jàngalee ñu topp njàngale ma. Ñii wax lii dañu amul honnêteté wone ne ñoom lii may wax ni seen njàng yeggu fa. Mënu faa yegg pour une simple raison, mooy téere yi musuñoo ñëw Sénégal. Dalee ko ci l'imam Malik mi ñuy wax. L'imam Malik am na taalibe bu mag Majishun, am na itam ki ci gën a siiw. Waaw, maanaam mu nekk loo xam ne ñoo xam ne ñoom Malik dafa daan toog jàngale fatwa, ñu ne ko d'accord ñoo yow. Bokk na ci Shafii mi nga xam ne dafa ber ngiram, mais bi amee 17 fan di jàng ci juma jàkkay Yonent sallallahu alayhi wasallam ci Madina, ci jooju jamono dafa nekkoon ca rang yi ci gannaaw, ndax ñoom bu ñu daan def dañuy julli ba pare, borom xam-xam yu mag yi, kàngami Maalik ñoo ne sàppe bu njëkk, ña ca topp sàppe ñaareel, moom mu nekkoon ci sàppe boo xam ne xëy na sax fukkeel la. Moom Shafii am lu Malik waxoon, moom mu toog noonu daal di yëkkati baatam, daal di indi benn exception, nit ñu topp ko ndax mën a jàngaleem ba mu ber ngërëm. Mais am na ñoo xam ne beruñu seen ngër, waaye d'accord ñoo Malik ci ay yëf yu bari. Danaa joxe benn exemple. Malik bind na ne ki nga xam ne dafa, ci misaal, gayndee ko dàq, mu daw yéeg ci kaw garab, feeg wàccut ca garab ga, waxtu yo ko fa fekk du ko julli, du ko fay. Ibnul Xaasim mi wax moo magoon ci taalibeem yi, mais Ibnul Xaasim am na ak Malik 20 at, mais fekk na fa koo xam ne moom jiitoo na ko yeneen 20 at, maanaam kooku Malik nekk na ci ron Malik 40 at. Ma wax ne yii ngeen di laaj pour ñoom d'accord nañu ci li ma wax wala déet, amu ci kenn koo xam ne maa ngi leen di défier ñu oote wax Malik yan téere la bind. Duñ ko wax, xamuñ ko. Te itam moo wax ne Malik mësta bind benn araf ci sharia. Malik Ibnu Anas mësta bind benn araf ci sharia. Et bu ko defee ñu xamee ci ne limaam Malik, ngërëm Malik mi dafa am ay bànqaas yoo xam ne li ñuy wax quelquefois c'est contradictoire ak li ñu neen wax. Fi mu ne nii fii ci Sénégal, Cheikh Khalil bi ñuy jàngale ko tuddee Lawal ak Saani, Muxtasaru Cheikh Khalil boobu 40 000 masala mi ngi ci biir téere boo nga xam ne mooy yaxu téere Limaam Malik. Te 40 000 yooyu ci ngirum Shaafi yi la jógee, ngir ki nga xam ne dafa taalif Risala, moom dafa jàngee ci Chadili, kooko nekkoon kàngami, daf ko jàng jaaree ko ci taalibe mu ñuy wax Chadili, kooka jëlee ci Chadili, jëlee jëmele ci Shafii. Shafii la ballee def ci, ñu am ci 40,000 masala yoo xam ne ca cosaan la duun mbiram Malik. Ba pare moom mu jël ko dugal ko ci téere boo nga xam ne mooy téere principal l'imam Malik. Ma xamalee ni l'islam, nguuri l'islam yi, ils ont toujours été minoritaires, te ñooy gouverner majorité bi, te majorité bi nekkuñu ay jullit. Loolu tax sharia bi mu ñëwee dafa ñëw pour ñëpp, pour maasale, pour loo xam ne itam ñi dul jullit dañ ci seen bopp. État islamique mosul nekk homogène, ni en Irak, ni au Yémen, ni en Syrie, ni en Égypte. Te yooyu moo doon contre yi nga xam ne ci la l'islam moo ko doon gouverner. Waaw, kon nag yëf yi dafay laaj sax, à la limite bu amoon télévision boo xam ne dafay organiser, indi 10 ustaas, ñaar, fanweer, nuñ mën a ñu toog, ñu ne ci li ma wax man kii sàngam, ñu attaqué ko ci baasu jàng. Donc yëf yi bonu lay du teree lay, mais man waxuma lu nekk en dehors de l'imam Malik. Gannaaw loolu, l'islam atte sharia bi, ñi ëpp ñi ko ñi mu doon doxal ci ñoom mooy ñoo xam ne du ñu jullit, ahlu zimma lañ leen di wax. Ñooñu dañu am immunité, kenn du leen dóor, kenn du leen jàpp, kenn du leen wax leen neexul, lañ meloon lañ mel, seeni jàngu chrétien, juif, mais xamuñu sax luy alquran, mais atte bi ñoom lay atte. Donc loolu bu ma ko leeralul, li ma ciy teg ci ay masala ak iqtiraaxaat dafay diis ci ñenn ñi. Donc su fekkee ne Karbala faagaagal na ñi ëppoon ci kàngami jullit ñi, alxarra 3 ans après ñëw faagaagal presque la des, ñu gaw Màkka, toj kaaba gi. Zubayr ibn Awaam booba am na ñoo xam ne ci moom lañ jaayanteel, ñu catapulté ay catapulte yoo xam ne doon visé kaaba gi ba kaaba gi toj. Ku xamul loolu nag, xaala wax na ka xaw lii na ko waxam, loolu bu doon la rek soxloolu may toog di wax di ki di wax quoi que ce soit bañ na. Et puis dañu war a bàyyi yow ustaas nga kaay nga tontu ko, mënoo indi un capacitaire en droit.